الذين حافظوا على سيام سائم
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Ijxal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa xalbi arsida. Mbokki groupe Xelay Réew Mi, seen mbokk Oustaz Ahmadul Khadim Dia moo leen nuyu bu baax, di leen siyaara ci koor gi, di teg nuyu yooyu ci loxol Sëriñ Seex Dia mi kilifa kër gi, di ñaan suñu borom nangul nu sunuy koor ak lépp luñ ci def ci xeeti mbaax, waaye luñ ci def ci ay rëcc rëcc mu jéggal nu ko. Ñu fas yéene ñëw ci waxtaan wi nga xam ne dañ ko bëgg seq ak yéen, di ci jariñente, di ci jariñ suñu bopp ak jariñ leen ci. Thème bi ñu tànnoon tey nag mooy Sayxul Xadiim wa sawmu, maanaam Sëriñ Tuuba ak koor. Sunu tomb bu njëkk nag mooy ñu wax lan mooy koor ci gàttal rek. Koor bu dee baat bi mi ngi tudd jàpp, comme ni mu ñëwee ci alxuraan ne inni nasartu lirrahmani sawman. Weer wi nga xam ne ci leen koy defee muy Ramadan, weer la woo xam ne baat bi mi ngi ko jëlee ci aw tàngoor. Ñu waxoon ne yahud yi mooy siif yi ak nasaraan yi. Yahud yi Yàlla da leen santoon koor, ñu bañ a woor, daa di jël beneen bis remplacé ko muy bis bi Yàlla la bale woon Firawna. Nasaraan yi ñoom daal di jël beneen weer muy mois de mars, fekk weer bi dafa tàngoon ñu toxal ko di ko woor, moo waral seen 40 jours. Waaye bu dee baat bi ci wàllu sariha al islamiya niñ koy dégge mooy al imsaaku anil muftiraati maa niya min tuluuxil fajri ila xurubi sams. Koor daal mooy bàyyi lekk, bàyyi naan, ànd ak yéene jaamu Yàlla li ko dale bu fajar jotee ba jant bi so. Saa su nit ki xëyee def loolu rek, mën naa wax ne woor na ci lislaam. La ci des yépp xañ na duñ ko ca taamu, waaye nag bu ko moytoo moo gën. Koor te mooy weeru koor nag, wala koor ci boppam, mi ngi bokk ci jaamu Yàlla yi gën a màgg. Wax nañ ne koor mooy ñetteelu ponk ci ponk lislaam yi, ginnaaw ñaari baati seede yi ak julli, ba leen ñetteel moo di koor. Ndax jaamu Yàlla yi ci des yépp, bu dee aj boo ko mënut wàcc na la, bu dee asaka boo ko amut doo ko joxe. Waaye ñetti jaamu Yàlla yi dañoo nekk ay jaamu Yàlla yoo xamante ne bii ay ngant mooy tax nga war koo mën a bàyyi, ci ay ngantam mën naa am du bari. Moo tax koor mooy ñetteelu ponk ci ponk lislaam yi. Wax nañ ne koor mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne dafa boole ñetti xeeti muñ. Muñ ñetti xaaj la ni ko boroom xam-xam yi séddalee: asabru ala taatillah, asabru ala maasillah, asabru ala aqdarillah. Muñ ci topp Yàlla yi, muñ mooy Yàlla yi, muñ dogal Yàlla yi subhanahu wa taala. Muñ topp Yàlla mooy nga am yéene ju rafet, ñaareel ba it nga génn ca luy ngistal, ñetteel ba nga def ko ci ak toroxlu. Muñ mooy Yàlla mooy nga am yéene bàyyi ko ak bañ koo defati, ak it sàkku ca ngërëmul Yàlla ca bàyyi ga. Muñ dogal Yàlla yi nag mooy lépp lu Yàlla dogal, bu dee lu neex wala mu naqari, nga ànd ca. Koor it dafay def ci nit ki lu ñuy wax at taqwa, te moo di ragal Yàlla. Bu ma ñëwee ci ñetteelu tomb bi moo di ngëneel li nga xam ne moo nekk ci koor. Ndax weer la woo xam ne ci la alquran wàcc, saxru ramadan allasi unsila fihi alquranu hudan linnas. Weer la woo xam ne ci la laylatul xadar nekk, nga xam ne guddi la goo xam ne boo ci jaamoo Yàlla, boo ci defee lu baax, dafay tolloo lu baax loo def ci junniy weer. Waaye weer la woo xam ne it ci la xare Badar amee woon. Kon mu nekk weer woo xam ne weeru tedd la bu bari ay ngëneel, di weeru lele, weeru naafila, weeru jàng alxuraan, weeru saraxe. Waaye doy na ci ñu tudd ngëneelam, mu wax ci tuuti rek ci ay addis li yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ne asiyaamu junnatu minan naar. Nee na koor daal ab pakk la. Doon wax ne man saama yawman fi sabilillahi saxsaxa allahu wajhahu anin naari bi zalika al yawmi sabxiina xarifan. Ku woor benn bis rek ci yàlla tax, ci bis boobee rek yàlla dana soril sa jëmm ji sawara 70 nawet, muy 70 at. Kon rawatina ku woor weeru koor wépp ba mu jeex. Waaye it doon wax ne inna lissaaimi inda fitrihi daawatun la turad. Nee na aji woor ji day waxtu woore ba ngoon bu tàllale ay loxoom ñaan yàlla, ñaan nga yàlla du ko delloo. Doon na wax it ne ajjana am na fa bunt boo xam ne rayaan lañ koy tuddee. Bunt boobee woorkat yi rek ñoo fay dugg, buñ duggee ñu tëj bunt ba, keneen du fa dugg. Loolu doy na rek ci wax ngëneel li nga xam ne kon koor làmboo na ko. Ba tey mbokk yi, yéen a ngi siiwar seen émission waxtaanu koor, ngi ànd ceeg oustaz Ahmadul Khadim Dia, ñu koy amale fii ci groupe Xeli Réew Mi. Ñu doon waxtaanee thème boo xam ne mi ngi aju woon ci, wala boog mi ngi aju ci koor, ñuy wax Sayxul Xadim wa sawm. Kon ñu ñëw wax lenn ci njariñ yi nga xam ne koor làmboo na ko, ndax mboolem xeeti jaamu yàlla yi, jaamu yàlla gu nekk am na ay njariñ yu tax suñ boroom sant ko doomu aadama bi, bu ko defee mu mën ko caa gis. Koor jaamu yàlla la goo xam ne bari na ay njariñ. Ba ci njëkk, am na wàllu njariñ ci wàllu ruux. Xam ngeen ne ruu ni yaram ni mu alimenté woo ci lekk ak naan, nga xam ne mënu koo ñàkk, moo koy suuxat di ko dundal. Noonu la ruu aajowoo lu koy alimenté ba muy mën a taxaw, mën a dund, te loolu mooy jaamu yàlla. Koor nag bokk na ci xeeti jaamu yàlla yi nga xam ne moo gën a gaaw ci dundal ruu, moo gën a gaaw ci sellal ko, moo gën a gaaw ci àggale nit ki ci boroomam subhaanahu wa taala. Ndax ki bàyyi lekk, bàyyi naan ak ki caaxaan, bu yàggee di am taqwa, ci taqwa ku ko am rek da ngay daal di mel na nga war a mel. Xat aflaha man sakkaha wa xat xaaba man dassaaha. Ku ko sellal texe nga, waaye ku ko tilimal taqal nga, ca mooy ruu. Kon nag koor bokk na ci ay njëriñ, mooy dafay suuxat ak ruu, di ci def ay jikko yu rafet, di ci def ay jaamu yàlla yu màgg. Ndax xam ngeen nit ki bu wooree lekkut naanut, waaye bu bëggee jëw du jëw, bu bëggee fen ne man damaa woor, bu bëggee jëli fi jàmbur ne man damaa woor, bu julli jotee mu ne naa gaaw jàpp julli, bu naafila jotee noonu, di saraxe, di lele, xeeti mbaax mbaax yooyu ak jikko yooyu, bu ci entraîné boppam, tàggat ci boppam rek, bu koor ga jàllee dafay nekk jullit boo xam ne jullit dëgg dëgg la, jullit boo xam ne dafay pratiquer diineem, jullit boo xam ne tabarkàlla tege dafa mu war a tege. Waaye xam ngeen ne bokk na ci njariñul koor it, oto wala moteur ni mu aajowoo nu entretien ko, vidé waat huile bu dee bi, def ci huile bu bees, defaraat pneu yeeg yépp ba mu mën a daw am sécurité. Noonu la ko biir di aajowoo. Moo tax boo wooree 10 weer ak benn, benn weer bi ñu ne bëccëg bi bàyyi lekk, bàyyil naan, ngir nga mën a vider li ci biir bi, mën a entretien yaram wi, defaraat ko, diminuer suukar si, diminuer yeneen lekk yi, ndax nga mën a mucc ci tension, mën a mucc ci diabète ak yu demee nekk noonu. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam jàngale woon ne soomu tasixoo, wóor leen kon da ngeen wér. Kon ñu gis ne bokk na ci njariñul koor it day joxe wér gu yaram. Waaye beneen bi may jeexal ci njariñul koor mooy koor am na njariñ ci wàllu société bi. Dafay jàngal nit ki muñ, waaye dafay jàngal société bi ñu organiser wu, ñu bokk benn heure bu ñuy dog, bokk benn heure bu ñuy julli, bokk benn heure bu ñuy naafila, di seen toondoo weer wi. Waaye day def ci nit ñi yërmande, ñu dimbalante, def ci ñi am ñu bàyyi xel ñi néew doole, ndax buñ xiifee mar dana yëg ne am na ñoo xam ne ñoom année bi yëpp lii la ñuy dund. Ak yu mel ni ki noonu, kenn ku nekk rek doo am looy jàppal sa morom. Ni jëw boneen di yàq ab société, fen ni mu yàq ab société, yooyu yëpp kenn ku nekk di ko moytu, ndax ne da ngaa nekk ci weeru koor. Kon gis nañ ne koor daal am na njariñ ci anam yëpp.
Bu mu ñëwee ci ñaareelu waxtaan wi, te mooy thème bi dëgg-dëgg, te moo di Sayxul Xadiim ak koor. Bu njëkk ba mooy xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa ci jaamu Yàlla yi màgg yi ci la bokk. Jaamukatu Yàlla yi nga xam ne ñoom xeeti jaamu Yàlla yëpp dañ leen fonkoon, waaye rawatina koor. Moo tax jàngale na ko, jox ko yitte lool. Boo demee ci téere ba ñuy wax Tasawudu Sixaar, mu ngay wax ne siyaamuna lahu faridataani bila siyaadatin wala nuxsaani. Koor daal ñaari farata la am, mooy bàyyi lekk, bàyyi naan ak yéene ju rafet. La ca des lépp mooy fegu ak moytu wax it ngëneel yi aju ca koor. Waaye it doon na jàngale ne umirtu kulla man taxallaxa biya li wajhillahi taala alkarim bi taallumi alxaqaidi wa tawxid wa ahkaami tahaara wa salaati wa sawmi. Digal naa képp koo xam ne aju na ci man Sëriñ Tuubaa, nekk taalibe murit, digal naa la nga xam pas-pasu tawxiid ba mën a wéetal Yàlla, waaye na nga fexe ba xam attey laab, sangoog farat, sangoog jàpp ak ya ci aju, waaye na nga fexe ba xam attey julli, waaye na nga fexe ba xam koor ak la ci aju. Kon day fonk, day wane sëñ bi fonk gum fonk koor ak jàngale gum koy jàngale ak bëgg taalibe yi bàyyi ko xel. Waaye ba tey ci jàngale googu mu doon jàngale koor, doon na wax ne it li njëkk war mu kàllaf mi day mooy ginnaaw bi mu seedee ne Yàlla kenn la, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla ko yónni, nee na mu fexe ba xam nuy jullee, waaye mu fexe ba xam nu ñuy woore. Waaye ba tey Sayxul Xadim ak koor, Sëriñ Tuubaa day ñëw na ci solos koor, na mu amee solo lool ak di ko xemmem loo taalibe yi. Mu ne amma siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa nihama. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ne koor daal bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a màgg. Li gën a màgg daal ci nga xam ne nit ki mën na caa jaare am ngërëmul boroomam subhaanahu wa taala, nee na mooy koor, moo ko gën a gaaw. Ndax nee na imaam Malik radiyallahu anhu moom day daara def weer wu nekk mu woor ca ñetti fan. Te loolu it xam ngeen ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon na ko wax, ndax suñu borom nee na woon la'allakum tattaquun. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam it jàngale ko ci hadiis bu wax ne asawmu lii wa ana ajzi bi, koor maa ko moom, maa koy fayal sama bopp man Yàlla subhaanahu wa taala. Suñu borom subhaanahu wa taala ne nit ki bàyyi na lekk, bàyyi naan ngir sama jëm. Moo tax sëriñ bi wax ne li gën ci li gën a gaaw a maye ngërëmul Yàlla, te ngërëmul Yàlla mooy dugg aljanna ak gis borom bi subhaanahu wa taala, nee na mooy koor. Waaye ba tey ci sëriñ bi ak koor, sëriñ bi day ñëw na xamal nu lan mooy koor, ndax jaamu Yàlla gu nekk dafa am nuñ koy defee. Mu ne summa siyaamu fantabix lam yan asir fi adamil akli faqat laa taxtar. Koor day bul mel ne gaa yi sant saw wala gaa yi sant kan wala ndaw wala ñeneen, yaakaar ne mooy lekk rek ak naan, naan bisaab, naan jinjeer, mel ne kalaasu seex lay gi, ceeb yi fii palaat bu ne nga defar ko, mango ji loolu lépp rek nga defar ko, sarse ba si biir ba mu fees. Sëñ Tuubaa ne loolu rek taxul ñuy wax koor. Sëñ Tuubaa wax ne fa rubba saa'imil mahal jamaaha laysa lahu fihi siwal majaaha. Bari waa nag koy woor ca koor ga du ci jëlee dara lu dul xiif ak mar. Te yonent bi jàngale woon na ko, man lam yadax xawla suuri wala amali bi fa laysa lillahi aajatun fi an yadaxa taxaama wa saraba. Ku woor bàyyi woo caaxaan, bàyyi woo jëw, bàyyi woo wax ju ñaaw, bàyyi boo nga lekk, bàyyi boo nga naan. Moo tax sëñ bi neen koor kat sa cër yëpp na woor, te booy ndogu nga ndogu lu yem, booy xadd nga xaddu lu yem, te sax ci jaamu Yàlla. Dafa mel ne que dafa des tuuti ci ma ñëw ci sëriñ bi ak koor àggale li ma ci waajaloon. Bokk na ca loola, ku ne xam ne sëriñ bi ku diggam ak koor relation bu dëgër la. Doon wax ne ilayya saxru ramadana wa rabi qaada jamiha samani doonal mabih. Weeru koor daal ci la ma Yàlla womatale lépp lu ma doon wut. Doon wax ne ajran kabiran wa sawaban wa jasa wal waadu li fii ramadana na jasa. Lépp lu ma Yàlla digoon rek mi ma ko joxe ci weeru koor. Doon ñaan ci barke weeru koor, di wax ne bi jaayi xayril alamin al akrami suma bi ramadan al axsami. Waaye ba ma ciy jeexal rek mooy ku ne xam ne sëñ bi ku fonkoon koor la. Weeru koor masaa ñëw day wax ne allahumma inna abibi wa xalili sax ramadan, sama xarit sama soppe weeru koor ñëw na, Bég lool, kontaan lool, way defal ko ay bayit, di ko teertu, di ko ganale ci xeeti bernde, jaamu Yàlla ak sikkar ak tudd Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xeeti mbaax, kontaan lool. Waaye waxtu woo xam ne weeru koor mi ngi jeex, dafay am lu ko naqari, mu wax ne sama xarit ba, sama soppe ba, sama docteur ba ma ngay dem, yokkatuma ci, doyaluma ci, doyaluma ci naafile ya, doyaluma ci lenn, bokkut ak ñun ñi nga xam ne dañ ko yàkkamti mu dem, wural ko ay bayit, fonk ko lool, yàkkamti mu ñëwaat. Kon sëñ bi mi ngi noonu ak koor, mu fonkoon ko lool, doon ko defee ci njaareem ci anam gu rafet, doon ci sàññ taalibe yi, wax li ko suñu borom defal, jaamu Yàlla gu màgg, lépp luñ ci def Yàlla na ko suñu borom nangul, luñ ci juum suñu borom jéggal nu ko. Xam naa taa bi moo xaw a kii, xam naa kon dañuy yem foofu rek. Liñ fi wax ko su néew, lu ci leer ñu sante ko suñu borom te def ñu dégg ko te topp ko, lu ci dëng ak lu ci matadi ñu jéggalu ko. In uridu ila al islah mastataxtu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
يوم القيامة